Lay nuyu, di nuyu ñuy seetaan Malcom xibaar yëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di si jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalif général di Murit, di ko ñaanal mu yàgg fii te mu gën a wér. Noonu laa koy ñaanalee sama turandoo, sama papa, sama xarit Serigne Bassirou mu Serigne Abdoul Khadir Mbacké, di ko ñaanal moom it mu yàgg fii te mu gën a wér. Di ko ñaanal bépp purux boo xam ne rek yaa ngi ci réew mi, rawatina xalif général Sëñ Béthio di Serigne Saliou Ndigal Thioune, di sunu xalifa, sama Serigne Saliou Seydina, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, di sama sac, di sama tawféex, di ko ñaanal waa commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab yëpp, bàyyiwuma kenn, di si jiital imam Alassane Sow ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, monsieur Papis Diop, di ko ñaanal chef de village, di ko ñaanal bépp autorité boo xam ne rek yaa ngi ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab te may dëgg, di ko ñaanal bépp kilifa diine tamit boo xam ne yaa ngi ci biir commune bi, tey baalu ñëpp ak tamit te di leen ko baal, ndax ak dafa sew. Waaw, ndax nit moom motul, yenn saa yi mu wax am ko mu gaañ te yëgu ko, te loolu tamit day laaj nga jéggulu. Li tax ma njëkk a sant Yàlla mooy heure bi déwén fekk defoon nañ ko, Yàlla may ñu fekkeewaat ko. Am nañu julli woon daaw, waaye ren Yàlla deful ñu julli si. Ñii Yàlla sunu borom jël na leen, ñii ñu ngi tëdd ci ay hôpital, mënuluñ seen bopp dara, te ñooñee tamit ñun gënuñu leen, waaye Yàlla moo defee noonu rek, kon war nañ ko ci sant. Di nuyu ñëpp daal, di kontaan bu baax Malcom ci ni nga ñëwee fii ci kër gi, di baalu tamit sama waajur bu jigéen ak di ko baal ak sama rakk yi ak sama soxna yi ak sama jabaru soxna yi fi nekk yëpp, xam ne baalu ñëpp ak daal di wax daal alhamdulilahi rabbil alamin, comme fekkee nañ ko si jàmm.
Jërëjëf. Naka noonu Bassirou Ka, ñu bëggoon xam tey jii nii, comme tey ngay leader politique, jiite mouvement BAS, ana nan ngeen dundee préparation tabaski bi ak militants yi? Est-ce que nekkoon na lu yomb? Parce que tamit Bassirou Ka ko xam ne l'homme social, te xam nañ tey jii nii militants yi taxaw nañ fu taxaw nga leen fu nekk, am nañu bëri tey jii nii doon nañ séntu si yow dara, mais est-ce que tey jii nii loolu yëpp jàpp nga ni lu yomboon la ak tabaski bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax, gërëmaat tamit waa BAS bu baax baax baax. Waaw, di ci jiital madame la conseillère soxna Bint ak soxna Jeew ak Galas Dia, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, ak bépp xale boo xamante rek yaa ngi ànd ak man ci mouvement bi, di rafetlu seen taxawaay. Comme niñ ko waxee rek, xam nga mouvement BAS dafa ñëw fekk man may def social, moom mu ñëw dolleeku ci. Waaye man li ñuy wax social day mel ne dañ ko judduwaale, ndax ñun dañu war a jàppalante suñu biir, ku tane sa morom dimbali ko, ndax àdduna noonu lay doxee, ndax ku sonn bëgg ku la dimbali. Waaye ñun chaque jour dañuy tànn di jàppale nit ci suuf te duñ ko wone. Wax dëgg Yàlla, xam naa su ma la ko wonee di nga gis li ñuy jot a def ci nombre bu mu àgg yëpp, ci ay koppor ak yëpp. Waaye tey am nañu des ñoo xamante ne amuñu, ñooñu tamit nañu jàpp ne bu ëllëgee mën nañu am, parce que àdduna noonu la, àdduna mënoo am lépp, mënoo defal ñëpp. Suñu kéemtulaay kattan nag def nañ ko ba suñu doole yem. Loolee tamit defuñu ko ngir politique, defuñu ko pour nit ànd ak ñun, déedéet, dañ ko def te Yàlla rek tax. Te man su ma toll woon fi foofu, man tamit dañ ma koy defal comme noonu. Te loolu laa xam, ci laa juddu ba fekk ko, continuer ci. Noonu la mbir yi demee. Yombul, ndax ku xam réew mi xam jamono bi neexul, dëkk bi metti na, xaalis amul, du dëgg. Waaye kenn ku ne boo dimbalee sa moroom rek coono bi wàññeeku. Waaye bu ñu nee dëkk bi metti na te loo am nga fàtte sa moroom, jafe-jafe day gën a am. Fi nga reeree ba suur, denc ko ci frigo pour suba, ci saa si am na si koo xamante ne biiram a ngi metti, mu ngi wut lu mu lekk. Kon sénégalais yi loolu buñ ko jëlee def ko ci seen xel rek, kon lu bari coono yi mën naa wàññeeku, parce que àdduna jàppalante la, te ñun ci la ñu nekk. Te suñu nammee am dara te mu yem ci ñun ak suñu njaboot, barki Serigne Touba, Yàlla bu ma ko am, man bëgguma ko, te ci loolu lay dox. Te man wax dëgg Yàlla sama wax moom bëgguma di def ba pare toog ci ay télé di ko wax, Yàlla xam na ko. Te yaakaar naa si julli bi liñ jot a def, am na ñoo xamante ni jox na ñoom xam nañ ko, waaye doo gis benn télé wane ko, parce que man xawma loolu.
Wax dëgg Yàlla, ci loolu lañ nekk di ci sant ñëpp nag, di ci sant waa BAS, ndax ñoom it taxawaay bi am na, ñoom dañoo fàtt seen bopp ba pare taxaw pour askan bi am.
Loolu yaakaar naa am na solo. Ñu waxtaan tuuti parce que am na yu bëri la ñuy war a waxtaan tey jii nii. Monsieur Ka, ñu nekk ci feetum Tabaski, waaye feetum Tabaski mu mel ne dafa xaw spécial parce que démb lañu Tabaski, waaye démb aussi tamit ci 0 heure ci la élection législative yi waroon tàmbali. Tey jii nii gis nga président Macky Sall, comme ni mu koy defee saa su nekk, bu jullee day daal def déclaration, mu mel ni moom moo ubbi campagne bi sax. Ba tax na tey jii nii mu daal di ñaax bépp coalition ak bépp candidat, bépp sympathisant buy ànd ak candidat, mu ngi lay ñaax ngeen def ci élection ci jàmm ak salaam, ngeen ñu moytu jàmbaarloo, ñu moytu tuur deret. Ba nga déggee discours boobu, an na nga koy jàngatee?
Waaw, xam nga bu mu ko déggee Malcolm, dafa nekk discours bu am solo, nekk discours boo xam ne njiit discours boobu rek la war a def. Waaw, njiit koo xam ne ñu ne la yow yaa jiite réew, discours boobu rek nga war a def, te discours bu am solo la. Xëy na nag dañuy wax politique dafa fiir, politique kenn ku nekk am na foofar. Soo sañoon sa leader mooy gagné, soo sañoon mooy jël ndam li, daf lay jaral yenn saa yi nga toll ci dimension boo xam ne mën ngaa motadi, te soo motadee mën ngaa wax wax boo xam ne ba àddunay tukki du fay, mën ngaa jëf jëf boo xam ne ba àddunay tukki du fay. Kon li président Macky Sall wax, loolu dañ koy rafetlu te ànd ci ak moom. Sénégalais yi, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Réew mi lu mu neex neex wala mu naqari, ñun ñoo ko bokk. Tey kenn bu amoon situation bu métti, da ngay gis xolu yërmande yi commencé ñoom. Waaye nit nag bu dee denk xas, wax ko lu ñaaw wala nga jëf ko ko, bés bu amee lu ñaaw, nan nga fay taxawee bëgg rafetal? Day ñaaw, day gën a ñaaw. Te nañu bàyyi gën a ñaawal te ñuy gën a rafetal, moo ci am solo. Élection du kandang kandang yi, yore ay oto yëpp, ay mbër yëpp, ay kii di karang karang yi si dëkk bi, di tànqal nit yi, génne ay jaasi, génne ay fetel. Loolu soo yaakaaree loolu mooy tax nit yi gën laa bëgg, nax nga sa bopp. Sénégalais yi tollootuñu foofu léegi. Sénégalais yi dañoo toll ci mature ba nga xamante ni dañoo am xel, parce que kër goo dem am na jàngalekat gu fa nekk, am na nit koo xamante ni day jàngale xam-xam, bu dee ci wàllub science wala ci wàllub xam-xam wala ci wàllub dolleeku. Am na ñu nekk ci kër yi ñoo xamante ne am nañu kon mënoo leen jaay dara. Li nga leen mën a wax mooy ñu ñëw tegal leen programme, tegal leen lu ñu mën a dégg. Waaye soo yoree ay oto di dugg ci kër di jóoree ay jaasi di xeex, nit yi dañ lay gën a bañ, parce que nit yi duñu gis nit ñu xiif ñoo xamante war nañu lekk lekkuñu, wala ñu am lu ñu manqué, ñu gis la nga yor oto buy jar 40 millions wala 50 millions, ngay dugg dëkk da ngay laaj seen baat. Loolu dañ lay gën a bañ. Nañu changé kii boobu, ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mooy opposition mooy pouvoir, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ku ci nekkul fii, suba mu nekk feneen, parce que àdduna moom politique nu nekk lay demee. Boo solul mbubb kenn ki, ëllëg mën nga ko sol, te bu deen waxoon nga lu rafet day gën a rafet. Man daal maa ngi ñaax ñëpp ñu def ko ci jàmm, ñu def ko ci salaam, ndax jàmm ak salaam ci la lépp xëj. Ñun waratuñu am benn blessure, nit koo xam dafa blessé wala nit koo xam dafa faatu, ñun ci wàllu élection la jóge. Loolu rafetul, ndax sunu dëkk bi tollootul loolu, te sunu dëkk bi dafa am ay kilifa yu baax. Ñun dañu war dégg ci lu baax, ndax tey boo génnoon dem ba États-Unis wala yeneen réew wala réew jullit yi gën a mag, muy màkk bi nga xam ne moom la ñu yaakaar, dañuy sagoo suñu réew mi. Burki dem rek boo xoolee ci ñi ujaa ciy dem aji ji, ñii sëñ Muntaxa yónni foofu ñuy jàng ay xasida, bàyyi naar di daanu di jooy. Kon ñun li ñu am nañ ko xam te ñu rafetal, ndax rafetal.
Ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba, ku la tooñoon na ko baal,